Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Sanou Dione te akub ancien député biir Assemblée nationale, ginnaaw ba kii di Moustapha Diakhaté génnee daal di ŋàññ lu sabab patriote yi di oowee kii di Ousmane Sonko mu sell mi, te ne mu sell mi terme la boo xam ne catholique yi ñoom ñoo ko doon utiliser di ko doon jëmale ci Mariama. Waaye tamit daal di ŋàññ lu patriote yi di wax Sonko jërëjëf, te ne terme boobee tamit murit yi ñoom ñoo koy utiliser di ko doon jëmale ci Cheikh Bamba. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne patriote yi dañoo bëgg a sacraliser kii di Ousmane Sonko, yóbbu ko ci beneen dimension bu bokkut ak bu mu daal di nekk. Ginnaaw nag ba kookee di Moustapha Diakhaté fësalee kàddu yooyee, kii di Sanou Dione daal dina ko ciy tontu. C'est li ni mel, kii di Sanou Dione ne day ragal Moustapha Diakhaté benn bés muy wax ci Ousmane Sonko ba xol bu bon daal di koy jàpp, mu daal di jaaree foofee crise cardiaque, daal di dee ci benn plateau. Ne lu leer ba am moom mooy que ne lu sabab kii di Moustapha Diakhaté ak paa yu mel ni moom mënuñoo daal di supporter kii di Ousmane Sonko lenn rek la, te moom mooy que ne ñooñee ginnaaw bañ bokkee woon ci ñi nga xam ne dañ fay takkoon ay nombal tànk, ne jouissance lañ jàppee woon nekk autorité, maanaam di nguuru di nguuru ba ba ngay wàcc ci poste buñ la taboon. Nee nag avantage yuñ daal di ñàkk ginnaaw bañ amee nombal tànk, ne ba tey loolee moom moo daal di nekk seen bopp yi. Te ne li ni mel moom moo sabab ñiy siisu ne mukk duñ bàyyi politique. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee ba ñuy sàngoo suuf dañuy continuer di def politique, ndax dañoo daal di ñam ay avantages yoo xam ne xam nañ que ne bu dul politique mënuñ koo am feneen. Toog doo def dara, xaalis bu bari di la fekk ci ngay toog muy dox. Waaye nag ne lu leer ba am moom mooy que ne ci réewu Sénégal na paa yu màgget yooyu daal di xam que ne étape boobee Sénégal yi seen wàllu bopp ñoom ñoo ko daal di paaseel seen bopp. Ne lu leer ba am moom mooy que ne Sénégal yi dañoo wàcc ci tëli bi jàmmaarloog Macky Sall ba daal di fiy jëlee kuy nekk akub politicien ñu lay takkal akub nombal tànk ngay nguuru ba noppi di bàyyi askan bi ñuy dee. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ci régime bu bees bi amul kenn ku fa nekk di sàcc, wala booy sàcc da nga koy nëbb bu baax a baax, ndax ñi fi nekk buñ la jàppee ngay sàcc dinañ jël ay daan yu sadit daal di koy teg sa ndodd. Te ne li ni mel askanu réewu Sénégal ñoom ñoo ko daal di xeex, te duñ nanguwaat keneen di yéegaat ci bopp réew mi di bénéficier wu ci ay privilèges ba noppi di amal lu la neex. Donc ne kii di Moustapha Diakhaté ak ñu mel ni moom nga xam ne politiquement daal dinañuy dee, lu leen war moom mooy ñu dem bàyyi politique. Waaye ne comme ni mu ko waxee rek, ñooñee avantage yi nga xam ne moom lañ jotoon a mos moom moo sabab duñ mës a bàyyi politique ba ñuy sàngoo suuf.